Xool yaa yey di tarbiyu ci Mame Ndiaye ndax moo la defar par la force, da ngay sukk jaamu ko parce que moo defar sa ndey. Yaa ngi may dégg? Yow nga xam ne coxeur yeeg taximaan yi ku ci nekk 1000 buñ la ko joxee ngaa yi yëngal dóor dugal. Man goro laa tontu, mais maa la tane. Man kenn du ñëw taxaw ne Dior fay naa ko tëddee ko. Kon yow man du ma yow, gàcce ngaa laa ma, man du ma yow. Fii nga dem doxaananteeg Mbàkke Mbàkke, nga dem mu tëddee la ba sa data bi furi, nga ñëw taxaw naan da laa violé ba nga dem yóbbu ko observateur yàq àddinaam. Eh man du ma yow ah, te damaa yor sa dossier nag, dama laa ne damaa yor sa dossier. Fii nga taxaw di xas Fanta Mbub naan ay kaña bu giri rek ndox bu giri, te sa taat yooyu nga xam ne danga koo sol kawsu, sol ko kawsu ba mu xasaw. Kon yow amoo koy wax, amoo koy wax. Da ngeen di toog di toroxal seen moroomu jigéen, te ku leen wax dëgg ngeen mer. Adamo doomu dajjal, dégg naa la tey sa live nga ne waaw nit ñi di la bindal Dior, maa toog seetaan la, kenn waxuma ko. Nga ne leen duma ko tontu parce que dafa fay, dafa bëgg a jógaat. Adamo man bëgg man yii ngay def nii. Adamo man ba may dëbb TikTok, ba may dëbb man ba may dëbb réseaux sociaux boobu amul ci réseaux sociaux bi kenn ku am fitu jug taxaw. Man ba may sampal Assane Diouf live amul ku am fitu jug taxaw. Déggoo ma de, ba may xeexal état à part Assane Diouf, Françoise Hélène Gaye, amul kenn ku amoon fitu jug taxaw. Man yii maa ci génn, mais xam nga lan mooy pour xam nga lu ma ci dugalaat mooy li nga taxaw ne Mame Ndiaye moo sànni kortu xale bi ki génn àddina. Looloo tax ma génn taxaw ne da ngay duul, boo ko waxee da ngay fen, ndax man maa wax ak xale bu jigéen bi tey mi ngi ci néegu dëgg, maa ngi ci këru fen. Mu ne ma carrément ndox bu tàng moo tuuru sama tànk, te bu ma ko waxuloon naa fekk lay doon. Ndax tey nga dëgg tey ñuy tuumaal sama moroomu doomu aadama, nga xam liy dëgg nga toog ci, kon yow ak ki koy tuumaal yéen a yem. Looloo la metti mooy li ma la fen loo. Man lu may soxla ci buzz, man ñu xam ma ba pare lu may soxla ci buzz, yëfu doomeeraam yi lu ma ciy duggaatee. Yow ñooñu ñi nga taf nga yàppa nga ne Dior bu ma ko tafee di ko saaga fii ba suba, loo ma mën a waxal? Caga bi mosoo maa xam, caga bi da nga mës a am ku ma kat, da ngaa am mës a am ku ma tëddee ku jóge ci yow ku ma fay. Ah lan nga may xasee? Yaa fi saaga sa goro, yaa fi saaga sa jëkkër, loolu nga may xasee. Nit ñi dafa boy seen nopp. Caga Paris di yow, loolu nga may xasee dafa boy seen nopp. Maa la may 20 euros dafa boy seen nopp. Sa doom bu dee bi ma dafa boy sama nopp. Man boo ma tooñee dama may toj. Doo jël ñi di leen doo def lu leen neex jigéen ñi, ku wax nga naan ay xawma kan ak kan. Kenn faalewu la, kenn respecté wu la, kenn nawloowu la. Dama laa ne ba dee jotee yow yaa waroon dee, ndax yow doomu dajjal nga, fimiste nga, yow seytaane nga. Yii am yëpp yow yaa ko indi, clan jigéen yëpp yow yaa ko indi. Yor sa xuur yu peer, toog ci TikTok bi dajale ay jigéen, ñoom jigéen ñi kese ngay xas ak ñi nga ñi la ragal. Ma ne faalew ma sa ndey te yow xam nga ma bu baax. 2021 fii laa la jàpp, dama baal ma, baalu ma àq. Yow xam nga ne man Dior, man bu may xeex soxlaw ma clan, soxlaw ma renfort, man kese maay dox ci àll, soxlaw ma ku ma jàppale. Man fay tàq, man dama soxla nit di seen yu bon yi dama cee soxla toog di tuumaal nit gratuitement, tool di waxal nit lu la neex gratuitement. Bu ñu waxee nga fëgg dana ne nit ñi dañ ma ragal. Pour lan? Yow yaay kan? Cuy kii foo toj? Fan nga toj? Yow fan nga toj? Yow ñi ngay xuloo ñëpp ñoo la tane. Soko moo la tane, Kaliphone moo la tane, Mama Ndiaye la tane, yow ñëpp la tane. Parce que da nga bon, da nga yées, yow amoo bàmmeelu biir. Yow ndagam yaa mën a toog jël audio génn a teg def sa dil di duul naan Mami Cobra léegi ba may live nii daf ma yónnee dama naa la kii di fente. Loolu lu yàgg la, audio Mami Cobra yi nga teg lu yàgg la, bëgg sulli problème moom ak xale bu jigéen boobu noonu, kii jamu nii, kii du fecckat bi nu mu tudd yéen, fecckat bi jamu nu mu tudd Pendo Gise. Ay audio yu yàgg nga bëgg ko teg, ay audio yu yàgg naa fekk. Yow yaa taxaw ne Mame Ndiaye moo def li tey, yaa génnaat naan ko lan parce que nee na lan bàyyi na leen ak Yàlla te ku ko def dara day dem ci yoon, nga génnaat rectifié wu. Yow kan moo la faale? Mu naan kon yéen kon kon xam ngeen ne yéen buzz ngeen di def, da ngeen dem ba imaginer ku dee ngeen jël ko génn àddina ngeen war ko ñaanal jël turam di ko buzzé. Mu naan Dior bu ma ko saagee. Yow lan nga ma mën a waxal? Man réseaux sociaux lan la ma nit mën a def man lu ma saf? Man li ma dékku man yow da nga ko mën a dékku. Yow ba may toj nga demoon jëli say moroomu góor ñëw renfort naan leen Dior moo dirigé góor jigéen ñi, te tey ñoom ñëpp xam nañ ne yow yaay dulkat. Dem jëli ay jigéen naan leen Dior moo dirigé ñoom Pambaay, ñëpp di ma saaga, man kese ma taxaw lay ba nga waaf daw. Yow man dama la faale, man loo ma mën a waxal lu ma saf? Jëf ju bon ji ngay def ak yu salte yi ngay def moo ma merloo, moo tax ma génn. Mais man xam nañ ne man Dior du ma tooñ, mais bu ma gisee injustice damay génn ak sama tànk.
Du yeboo na ma ñëpp bàyyi, lijjantiwu ma ndayam, parce que yéen affaire gat sa gat sa la. Du ma toog naan leen Yàlla nee na wala yonent bi nee na, ndax xam nga li Yàlla wax, li nga jàng man sax jànguma ko. Mais da nga bon, yow da nga bon, yow si njabootu dajjal nga bokk. Yaa yee ñen ñi nga ay ñi xale yi nga yëpp, ah ñii nga yëpp naan ay waaw kii man boo duggee si man damay araw sa doxatu nday laa la wax. Ni ngay ndax da ngay kitiyaa saaya, man dinaa jëli kitiyaa saaya, jëli dof ba nga xam ne moo nekkoon sa xarit boobu noonu doon faj rab te muy tuuroo deret ci lay dugal, jëndal ko sum-sum mu dugg sa biir. Yow Adamo, dama bëgg nga régler de, régleel de, wax naa la ko nag. Yow Adimas, ñëwal nga toog. Ama de mu naan ay waa dañ maa ragal, ñeme wuñ ma, nit ñi yabuñu ma. Ma ne gis nga jigéen ñi nekk Sénégal yëpp doon def année 60 laay dajale, mobiliser leen ñoom ñëpp, dem ba ñoom rek fekk fa sa day buzz. Lan mooy buzz? Yow xanaa booy buzz ba Yàlla jël doomu aadama nga war a ndayu toog sax xoolaat sa bopp. Yow yaa waroon gën a ragal, yow yaa waroon toog nga ne man barki démb laa accidenté, deewuma, kii deful dara tey ak man ñi ma toroxal ñëpp ci kaw suuf, ma accidenté, Yàlla bàyyi ma nii may dund yii, kon dinaa soppeeku. Waaye tey nga gën a dëgga ndayam ñuy wax mu naan ay joor. Yow loo ma mën a waxal man ci réseau bi? Lan la ma nit mën a waxal ndayam lu ma saf man? Man li ma dékku, yéen da ngeen ko dékku. Man li ma dékku ci jigéen, ban góor a ko fi dékku, ban jigéen a ko fi dékku? Yaa xas sa goro, yaa sama goro bi ngeen di wax maa ko xas, muy Ayda Mbuub. Bu ma xeexalaatee sëriñ si mu ñëw dugg ci ma toogaat xas ko. Man li ngeen may xasee man, yaa saaga sa goro, fierté la ci man, parce que défendre sëñ Touba moo tax man sama sëy tas. Kon je suis fier de ce que je suis. Man maam Cheikh Ibrahima Fall sama maam la, deretu Linguère mooy daw sama yaram. Man awma lu may daw yotaa, awma lu may ragal, awma lu may ragal. Yàlla bu ma bindalee ku may suul ala kuuli aali, fu mu mën a nekk ci àddina damay dajeeg moom. Bu ma nee yow dongo yaay dee, man dongo may dee. Nammatuma sëy, xam naa bànneexu sëy, am naa doom, maa ngi toog sama kër, góor fekkuma fi, fayaluma lu yaay aji maas. Man du ma yow, yow man du ma yow. Yow da ngay maraan, da ngay toog en plein live di jàngal xale yi lu bon, di leen xamal ne góor bu leen mayal xaalis bu leen nekk ak moom. Kon yow man du ma yow, man dama toog uf samay doom. Yow sëyoo sëy luwaan woo. Man au moins am naa ay sëy yu ñuy compter, am naa ay goro yu ñuy compter. Man du ma yow. Yow junni ñu tëddee la, coxeur yeeg, car rapide yeeg, dawalkatu taxi yeeg, ñëpp ràccal nga leen. Damaa ne sa cere bu ënn boobu nga kepp ko. Man boo duggee ci man damay jël ndayu sa tànk yooyu di mel ni cure-dent. Rek leen sa bopp. Ah, yaa fi xas Fanta Mbub, ma génn wax ko. Nogay Kara nag dama laa rus ngir sëñ Modou Kara, dégg nga? Ndax man sama nijaay asnoo rëy ni taalibe sëñ Modou Kara la. Mam Marema Sëy man la ñu tuddee sama rek, mam Marema Sëy bi doon sëy ak sëñ Modou Kara. Kon nag génnal ci sama coow, dama la ko ñaan, dégg nga? Xale nga, ñoom aji maas yi dañ lay tojal. Yàggul ba nga jógee ci prison te moom jógewul ci prison. Kon am na yoo xam ne sa papa au moins nga xalaat sa papa bi nga ne danga ko bëgg. Xalaatal sa papa bi nga ne danga ko bëgg, nga génn ci yi. Boo demee liggéey nga liggéey, bu la kenn dugal si yu ñàkk fayda yi. Comme que tudduñu la, dama la ko ñaan, comme que tudduñu la, génn ci. Voilà, maa ngi lay xaar. Du aji maas dangaa ne une heure ngay dugg biir Dakar. Fexeel fii ba 6 heures, 7 heures ba suba du ma nelaw. Barki Seydina Muhammad, te maa ngi heure boo taalee, boo fayee ma taal, ma wax la ay bal, wax la ay piliw-liw. Xoolal, ay missile sol-sol laa lay jox yoo xam ne ci Poutine la jóge. Missile sol-sol, dama yor sa carnet. Man lenn nga may wax, xoolal sëy bu tas te yow moomu dangaa tas. Yow maa la gën a yàgg ci sëy, loo def ba tas doo ko wax. Man au moins je suis sincère. Man dama taxaw ne lii samay goro, lii sama ex jëkkër, lii parce que ñoom ñoo ko indi ci réseau bi. Parce que yéen da ngeen a faux, da ngay wane loo xam ne nekkul ci yow. Man xol lay doxeek doomu aadama. Man duma yow, man duma yow. Ah, man Europe bi amul góor buy ñëw taxaw génn ne Dior jox naa ko un centime pour tëddee ko. Amul ku la ne xam gis naa Dior danga laan ci réseaux sociaux bi, ci réseaux sociaux bi. Man seen ñu ñàkk fayda dox moo tax ku ma tooñ ma toj sa cottu ndey. Jigéen ñi da ngeen di toog fii di wane na la classe la kii. Yow da nga mën a xas Fanta Mboup. Yow Fanta Mboup moo la gën aller ak retour. Yow Fanta moo la gën aller ak retour. Yow Fanta moo la gën a nekk nit. Fanta mi nga xam ne kooram ak nu mu mën a mel ñu koy xas, elle est fière de qui elle est. Luy mooy fierté nit. Ni nga mel ñu naan la sa biir sa lii nga mel ni lii nga mel ni hippopotame, nga am fierté wu toog taxaw di solu. Li nga koy wax da nga xam nan lay def ci biir xolam.
Yéen di ngeen di dugg ci biir xolu jàmbur def ko noo xam ne te yéen ku leen wax lu ndaw ngeen mer. Yéen bëggu leen ku leen xas di xaste, bëggu leen ku leen xas di xaste. Yow ngay xasit di xaste, yow da nga desatul sa yaram kat. Yow sa yaram bi fi mu nekk nii, yow Fanta Mbuub bu ko neexee toog ci naaj ba doyal, yow doo jege naaj, yow da ngay takk geen. Fanta Mbuub du takk geen. Aji Maas, yow nan nga mel? Yow Fanta Mbuub defarul ay bëñam, dafa fier naturellement de qui elle est. Yow tu n'es pas fier de ton corps. Dalaa jaral nga dem jëli ndayu ay kawsu def ko ci sa xottu taat yooyu nga xam ne foo toog mu xeeñ. Yow moomu yaa xeeñ. Yow xanaa xam yow da xanaa da nga dof. Du am na benn, am na ay jamono 2022 woowoon nañ ma wax ma xaw ma yaa wax lan, ma contacté la nga waat waxuma ko, billaay lii billaay lële. Bii paa nag man maa toog déglu la, kenn indi lu ma, kenn yóbbu ma la, maa toog ci suuf déglu la. Ba ma la dégloo damaa ne damay def li may def ba pare nag soog laa tontu. Dangaa ne une heure ngay génn. Ban heure a jot? 2 heures. Sénégal il est une heure. Maa ngi lay xaar te ngir jëmmi Seydina Muhammad fu mu taalee rek nañ ma ko partagé. Barki alquranul karim, gis nga plomb yi tubaab yi di taxaw di sànni, plomb weñ yooyu tubaab yi di fowe, gis nga bu ma ko jëlee ba mu fël la ba jàll ci sa bëñ yooyu noonu, sa chirurgie bi explosé. Yow di nga xam ne yéen réewu leen sax, ñu leen gën a réew ñoo fi nekk. Yéen da ngeen moom ndeyu TikTok bi, ngeen lëmbe ndeyu TikTok bi, yàq deru waa Pikine. Bu ñu waxee ngeen fëgg seen dënn, ñun Pikine la ñu dëkk. Eh Pikine ku vulgaire dëkku fa. Yéen lan la? Lan la bu ñu waxee ngeen ne dañoo soxor? Lan la? Yow da ngay ànd ak Maam Ndiaye, yaa mag Maam Ndiaye, Aji Maas yaa mag xale yi. Yow yaa waroon def Maam Ndiaye buy wax sax, yow yaa waroon nekk porte parole Maam Ndiaye. Comme da nga jébbalu, yow yaa war a xool maam nu muy waxee nga ne ko rakk ji kaay fii, ah balaa ngay live waxeel nii, defeel nii, defeel nii, parce que da nga am ay noon. Yow boo ko bëggoon, yow boo bëggoon Maam Ndiaye, Maam Ndiaye du nekk ci ay problème nga nekk di def nii. Yow boo bëggoon Maam Ndiaye tey xola yow ak Nogay Kara du ngeen, yow Nogay xale la sax, man waxuma Nogay parce que xale la, yow yaa leen mag, waroon nga leen wax un déedéet du ñu defee nii parce que kii dafa génn àddina. Mi ngeen toog di rëppi rëppi mel ni dara safu leen. Yéen est-ce que ça va? Te lépp lu ñu wax du dal ci yéen, ci kaw Maam Ndiaye lay dal parce que ay suq ngeen. Bu ñuy wax duñ leen wax yéen, moom la ñuy wax. Kon yéen bëggu leen ki ngeen àndal, intérêt tax ngeen topp ko. Ay nitu démbam ant féewale ngeen ko ak ay nitu démbam. Yéen lan la? Bu ñu waxee booy Pikine, yéen da ngeen wane ne Pikine ñu vulgaire fa dëkk. Eh Pikine ay goro fa dëkk ah, ndax kii génn àddina Pikine la dëkk te kenn xamu ko ci yi ngeen di def nii. Mais lan la? Ñeme yëfu ay damay dagg sa yaram, yàq deru Pikinois yi. Bu ñu waxee ñun ay boy Pikine, Pikine ragal dëkku fa. Yéen a mën a duul te ku ñu yóbbu kaso nga puub, ku ñu yóbbu kaso nga tëj, ku ñu porté plainte nga saw sa tubay. Kon yéen ñemewu leen, ñemewu leen. Lu ñu wax ngeen ne Pikine lii, yàq deru Pikine te ay yaay di fa xëy, ay pap di fa xëy, ay doom di fa juddoo, ñoo xam ne ay góor lañu, ay garmi lañu. Ku taxaw naan waa Pikine, waa Pikine, yéen amu leen sax, amu leen rusukaay. Yéen yéen a waroon wane fierté Pikine. Da ngeen bëgg a Maam Ndiaye, àndaleen ak Maam Ndiaye ci dignité. Fu ñu taxaw ne waa Pikine, ñaata waa Pikine a nekk ci àddina bi? Mais yéen mel ni yéen kese ndaya nekk ci TikTok bi. Ñaata ñebbe, ñaata nit a nekk ci TikTok bi? Yéen kese yéenay xuloo fii, yéenay def lii. Bu nekkoon sax benn nit, mais àddina bi yépp ndax lan? Jaay maam yéen da ngeen koy yàqal, da ngeen koy yàqal. Mais tey mi ngi nii, tey Eva génn na àddina. Est-ce que yéen seen vidéo dañ ko génne? Pourtant yéen da ngeen bokkoon ci ñu ko doon jàppale ci xeex bi, mais ay vidéo rek la ñuy dugal, ngeen ne yéen da ngeen ko bëgg. Te pourtant moom tey amaana ba mu koy def defu ko ak lenn, mais parce que naa fekk yi muy àndal la te du ngeen ko wax dëgg. Yéen du ngeen ko wax dëgg. Man maam ba may wax ak moom téléphone dama ko daan wax dëgg ah, parce que man faalewu ma mbindeef buy dox ci kaw suuf. Man ku ma nar a nekkal te du ma la wax dëgg, nga jàll dem soo, parce que munoo maa may lenn lu ma amul, mënoo maa may lenn lu ma amul. Ba may toog ci table à manger toogoo. Kon nit ki bu ngeen di ànd ak moom am waru leen am complexe. Bu dee da ngeen ko bëgg, na leen dëgg rey. Bu leen naree jox ay milliards, ngeen nar a ànd ak moom ci fen, ngeen ne ko tëyal sa milliard, ñun dëgg yi ñu lay wax moo ñu ñëw. Mais yéen ay naafekk ngeen. Ku mu tey bu xulooweeg mama ngeen dem ànd ak moom, xuloog mama, bu jubeeg mama ngeen ñëw. Kon vous êtes des hypocrites. À la fin vous l'aimez pas, vous l'aimez pas, vous lui cherchez que des ennuis, vous l'aimez pas.
Aji Maas, yaay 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 yaayu mbootaay. Yow ku xool sa yeel yooyu, nee naa la yow yaay kok kukuriko yi nga xam ne ñoo nekk Colombie, ñuy takk seen tànk yi lemset, ñuy xeex ci podium yi. Yow ci koko yi kukuriko yooyu nga bokk. Xam nga ne say plume naaw na bu yàgg, Aji Maas. Barki Alxuraan, say laaf jeex na. Yow bu desoon ci yow rek pour góori jur góotu, ma xam ne kenn du jur góotu, ndax amatoo plume, amatoo dara. Nga war a dajale xale yi, bu ñu jógee ngay siñ filli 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 siñ nga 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 nga. Yow kan nga mën a xas? Li ma la wax c'est clair te moo lay metti. Ma ne la hé, bàyyil Fanta Mboup mi ngay jël di ko xas, ndax xamoo li nga koy wax fan la ko toll ci biir xolam. Dalaa metti nga ne di nga génn une heure, nga ne jéeg bu fëgg dënn. Eh, fëggal sa dënn. Man duma fëgg dënn, damay jël puloo fëkk ko ndayu ci sa bun boobu mu fëkk nga xam. Yéen lan la? Ñun duñu ay tapet. Booy Pikine, jël Pikine def ko milieu bandi, def ko milieu salté, te ay ragal ngeen. Bu ngeen di dox guddi, kuñ ci ne hoo nga pup, kuñ ci ne hoo nga saw. Ñaata nit ñoo nekk ci TikTok bi dëkk Pikine, di ay lingeer, di ay bay fal, di ay yaay fal, di ay jàmbaar, di xëy di liggéey, am seen jom, seen dignité, te kenn xamu leen. Jël leen benn Eva, soxna si génn, suñu sœur bi génn wàcc démb, bi wàcc barki démb, xool leen ko ci moom. Mais Pikine la dëkk comme yéen, mais buy dox c'est pas possible. Ku ne la buñ la nee Pikine la dëkk, da nga naan déedéet. Yéen ngeen mel ni ñu waga. Bu ngeen toogee wajajaji ñoo xam ne munu jàkke ñàkk a fayda. Boo toogee ci TikTok bi, xale yi kii, xale yu ndaw, ubbi sa télé, ubbi sa téléphone, xale yi waaye sa data bi lii, sa xottu taati keke keke, dema ko sa pap keke keke dema ko. Daa am ñoo xam ne TikTok baaxul pour ñoom parce que wéru leen. Li Momar Ndiaye di wax dëgg la. Ay bët botoor, ay sippax, ay sox-soxoor yooyoo nekk ñu ci bëri, ñoo nekk ci TikTok bi, ay dof lañu. Maa ngi lay xaar une heure, nee naa la xolal barki Alxuraanul karim, damaa yor sa dossier plein. Loo ma waxalul nag baalu ma la ko. Loo ma xamal te waxool ma, waxaloo ma ko, Aji Maas, baalu ma la ko. Dama lay wax lu leer ni mi gis nga seen lii ngeen sumb nii, di ngeen bëgg mu jeex. Xaw ma nag ci kan lay mujjee, mais di ngeen bëgg mu jeex mu tëlleen. Man nag je vous attends avec pied ferme, ak ko leen mën a doon nag. Je vous attends avec pied ferme, surtout maa yow. Yow laay xaar ak pied ferme, parce que ni ngeen nekkee yéen c'est trop. Jàppale wu leen Maam Ndiaye, lu ñu jiiñ rek ne maam, yéen encouragé wu leen ko, jàppale wu leen ko, te yéen a ko woon génnee ci guuta yi. Tey problème am, ku nekk di ko démb ba tey ñu koy ŋëw ŋëwi, démb ba tey ñu koy ŋëw ŋëwi. Ak luñ leen mën a wax sax, da ngeen war a mën a toog, ndax démb maam elle a fait un discours boo xam ne juum na ci. Tey jii tey ngeen waroon toog di réunion, war a xool yéen nan ngeen di defaraatee yooyu, mais ngeen tëdd seen lal wajajajaj. Ñun de ñun waaw, ñun de xaw ma lan jéeg, xaw ma lan nag jéeg boo xam da nga saay. Mais attends, n'importe quoi, illettré. Ma xala ñàkk jàng baaxul, ñàkk jàng baaxul, ñàkk jàng dafa baaxul. Moo tax ñu ne des fois sa doom day ko yóbbu sa ban bu demul, boo ko mënul def. Éducation de base dafa am solo. Barki Alxuraan, éducation de base dafa am solo. Yow koo mën a xas? Man lu ngeen may xasee sëy bu tas, gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama. Bu ma amoon 70 000 jëkkër, am 70 000 doom, mais damay sant Yàlla parce que je les ouvre chez moi. Man je les ouvre chez moi. Même si je pars pas bosser aujourd'hui, je suis la bonne de mes enfants, parce que ñooy sama trésor, ñooy sama alal. Yéen alal bi ngeen di uti, di daw, di fëq, di kii, man sama njaboot ji ñooy sama alal. Kon gàcce gaalaama, et je suis fière de moi, je suis fière de moi. Mais yow kenn xamul yow loo am. Boo xëyee yaa ngi kër Maam Ndiaye, yaa ngi kër diw, ku bu fii taqee ngeen dem, bu fële taqee, kenn xamul kan ngeen àndal. Bu ngeen doon ànd ak nit ñëpp sax di wax dëgg waa, mais fu ngeen dem ay yëfu fen naa fekk jaxase, dem ci maam wax, dem ci kee wax, jaxase. Bu maam problème amee, maam ngeen di bàyyi ci biir, moom la ñuy taf, yaayam la ñuy saaga. Yéen nag ngeen toog laq seeni ndey. Mais pour quelle raison ngeen ne da ngeen ko bëgg? Aji Maas, génnal nga wane sa yaay, nga ne kii mooy sama yaay, bu leen saagate yaayu maam, léegi saaga leen sama yaay. Yow boo bëggee Maam Ndiaye, da ngay dem ci live Soko, nga ne Soko boo saagatee Maam Ndiaye, man nangam taan sa ñu xool ndax bëgg nga ko. Képp kuy aadamoo fan yëpp mi ngi clash Maam Ndiaye, lan moo tax yéegoo ci live bi nga défendre ko? Parce que naa fekk nga. C'est beau, da ngeen foog ne def seen bopp ay star en fait. Nga ne yow dama ñëw sax dégg man dama laa doon tapateel, baatareel naa la, tapateel la.
Yow da ngaa teel a génn. Barki rasulilaay, da ngaa teel a génn. Yow man waxaguma, sippeeguma, laalaguma, nga génn pi. Da nga waroon xaar ba ma pare. Dangaa waroon xaar ba ma pare. Xeex noonu lay neexee. Ba pare nga bëgg si tudd aji Maam Ndiaye. Yow lu ci yoonu Maam Ndiaye? Man yow laa wax nga ne ku may yónni, nga ne damaa lekk xaalisu état, da nga yor dossier. Eh, damay ragal sax yow xola, yow yaay dem toog camp pénal. Yow man de bëgg naa nga génneel ma Western Union wala Wave wala Ria boo xam ne état am na ku fa nekk, jox ma ko. Amul, amul de. Wax fa dëgg Yàlla, aji laal naa la de. Xam nga lan laay bañ nag? Nga wax a wax a wax ba doxot fi nga toog ba sa chirurgie bi toj. Loolu rek laay ragal. Bu ci dugal kenn, dugaluma ci maam, dugaluma ci rox, seen yoon nekku ci. Barki Seydina Muhammad ak waxtu Yàlla bi, Fanta Mboup yoruma numéro, musul ne allo, ma ne allo. Barki Nabil Moustapha, dama laa wax rek ne la lii nga koy wax yow, naan ko ay neta toog ay kañe bu xaw ma lan giree, xamoo fu mu toll ci xolam. Yow man maa la tane. Man musuma jiiñ góor viol. Fii nga dem tëddee benn Mbàkke Mbàkke, jiiñ ko viol ba waa tës di ko génnee. Aji am nga ñetti sëy. Aji fii nga tudd tijji groupe porno ba nga fa nekkee di xuloo xale bu góor bi bigi ne la damaa bëgg nga tëj sa gat ndax tëddee naa la six fois, nga noppi génn groupe ba. Yow ay man duma saaga doom. Aji xanaa xama man duma xeexee doom, man duma xeexee doom. Nga ne man sama ex jëkkër dafa maa paqueté tout ça, bàyyi ma dem nekk ak beneen jigéen. Te maa bañ a wax. Aji nee naa la man dama lay wax ay bal. Damaa pare taxaw, damaa pare taxaw te damaa bëgg nga génn, man ak yow ñu jàkkaarloo, ma toj sa cottu nday. Man ak yow ñu jàkkaarloo, ma lax sa data nday. Aji Maas, man ak yow ñu jàkkaarloo, ma lekk sa copparetu nday, daggal ko sa baay, jox ko xaj yi nekk seen buntu kër. Yow da nga baax. Aji Maas, yow boo baaxoon di nga nekk mag bu toll ne yow. Ñaata at nga am? Bu ñu waxee mu naan 93 laa juddu. Yow kan mooy xool sa yeel? Kan mooy xool sa siiñ? Aji Maas, sa siiñ rek buñ ko xoolee xam ne mag nga. Sa siiñ buñ ko xoolee xam ne mag nga. Yow déggoo ma ne la coxeur ko Pikine fa ngay taxawaalu, coxeur yeeg taximaan, yow kan moo la fatoon? Yow dañ laa héberger woon de. Te ki la héberger woon, bu ma neexee ma dugal ko. Koo xam ne abal na la silip, may na la silip, abal na la yére, këram nga daan fanaan, fa nga daan lekk. Yow ay doom ngay saaga. Man du ma xeexee doom. Jawul ngay ut renfort ndax man du ma ut renfort. Man maay yow da ngaa gën a set kenn. Yow yaa gën a fo photo. Yow xam ne sa data bi da ngaa daan toog en plein live di ko wokk. Yow koy xas. Yow nga xam ne sa data dafa foox ba nga toog en plein live di wokk sa lëf li ba ñëpp di ko salange. Yow nga xam ne da nga dem góor yi tëddee la ba nga am infection. Xam nga man sëy nga may wax, ma dem toppi jëkkër. Xam nga yow sëy sama jëkkër bàyyi ma, ma dem toppi ko. Mais yow ay far ñoo lay tëddee. Yow ñetti sëy nga am, doo ko wax de. Mais yow góor yi dañ laa tëddee fay 1000, góor yi dañ laa tëddee fay la 10 000, 15 000, ba ngay toog di wokk sa data bi ndax infection. Yow Adji Mass, koo mën a xas? Koo mën a xas? Fii doo fi woo kenn ci guerre bi. Nga ne man maa waroon njëkk génn défendre Mame Ndiaye, maa njëkk génn défendre Mame Ndiaye. Kon yow déggoo, man maa njëkk génn taxaw teg ci table bi ne leen ki ngeen di tuumaal yoonam nekku ci, lii ngeen di wax amul, lii ak nii ak nii la demee, parce que nii ak nii la ma xale bu jigéen bi wax. Kon yow maa la gën a gore. Nga nekk foo toog koŋ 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 keng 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 keng, mel ni ñuy wax ngay uti renfort. Foo uti renfort jëm? Yow ñi ngay tudd ñëpp maag ñoom jotewuñu kat. Yow laa joteel, yow laa woo, yow laa woo. Nga ne ma dig ma wax loo xam ne man dina ma teree nelaw. Adji Mass, loo ma nga ne sama dossier si table. Yow fi mu nekk nii nee naa la da nga teel a live. Adji Mass, da ngaa teel a live. Yow nga xam ne fii la sa xarit am jëkkër. Adji Mass, nga dem mu bett la ngay sëy ak jëkkëram, looloo tas sëyam. Aji, nee naa la sa dossier laa yor. Fii la sa xarit am jëkkër, nga dem sëy ak jëkkëram di tëdd ak moom ba sëyam tas. Déggoo ma de. Sa ñetti sëy yi lan moo ko tas? Xam nga man kenn bettu ma. Xam nga man ay goro laay joteel. Ah, man goro laa joteel. Mais yow lan moo tas sëy? Sëy ba nga dugg yàggul, lan moo ko tas? Du ma yuuxu parce que bu ma yuuxoon ñii di enregistré du ñu mën a enregistré.
Danga ne gis nga nit boo waxee dara danga koy respecté. Dangaa ne woon une heure ngay génn, une heure nga yegg Dakar live. Bul fi wax ay 6 heures wala suba si fajar de, déedéet. Te dama lay xaar heure boo live xale yónnee ma ko, heure boo live xale yónnee ma ko. Te damay toog seetaan tappateel la, may la ay kër baatareel la. Boo paree ma lax sa data nday li nga jël yëpp ma jël ko. Taw gi nekk biir Dakar yëpp dangaa dem nee na fu ponteeg fële. Yow nga yow xola, xam nga man maa ngi dem ay Tamba ak ay Casamance ñu may tëddee. Yow fi nga dëkk ca fa nga yam, yow génnoo fenn, moo tax sa xel bi dem. Adji Mass, yow sa xel dafa dem, yow wéroo, yow da nga dof, yow sa yuur bi dafaa dem. Yow fa nga dëkk yow kok bàyyi woo coxeur, bàyyi woo puskatu gerte, bàyyi woo taximan, bàyyi woo raxaskatu oto, yow bàyyi woo kenn. 1000 nga dem 2500 temps yi sax bi nga defaree chirurgie bi nga xaw a yokk def ko 15 000 francs. Bàyyi woo kenn. Bul xaar ba 6 heures du matin. Nee naa la man dama bëgg man guddi gi ñuy xeex, parce que ñi nga xam ne tey jii dañ ma mën a ñaan, dañ ma naan noo bàyyil bëccëg bi du ma arrangé. Yow kañ boo yeggee Dakar ñëwal. Nogay Kara, yow dégg naa la ngay wax Nogay Kara. Bu subaa sa dossier dinaa ko lijjanti. Yow moom duma la saaga parce que xale nga. Xam nga dama fi wax sànq benn wax, ma ne duma la tontu parce que taalibe sëñ Modou Kara nga, mais bu subaa yow naa lijjanti sa kaa. Barki Seydina Muhammad, Nogay Kara, duma la saaga, duma la wax li nga wax nag, enregistré naa ko. Bu subaa incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, premier live bi enregistré naa ko. Xam nga da nga taxaw nga ne xaw ma kan nga doon waxal, te du dëgg, c'est faux. Maa ngi ak vidéo bi nga defaat nii, enregistré naa ko. Bu neexee suñu borom, xam nga man maa ngi wàcc Sénégal. Voilà, te Adji Mass maa ngi wàcc Sénégal. Dégg nga Nogay, musuma laa xas, musuma laa tooñ, musuma joteeg yow. Damaa ne xale nga. Ah, barki Dembo Ndiaye, sa vidéo màggal bi ñu dugal, xaw ma kan moo ko dugal, bi nga solee yére, damaa dem foofu ñaanal la lu rafet, bind fa lu rafet. Comme nag yow yaa am fitu ànd ak Adji Mass mi nga xam ne ñeexu dataam jeex na, ñeexu yeelam jeex na, karawu ndogam deñ na, tëddee nañ ko ba xottu taatami peer mu dem uti ay taat.